Le Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: révision constitutionnelle jàllale nañ ko ni ki démb ci Assemblée nationale. Doonte ci kàddu yi ministre bi yor lu jëm ci wàllu justice teewaloon fa njiitu réew bu Sénégal, annoncé na ne njiitu réew mi mun naa dem ak ci ay élection référendum. Ci wàllu éducation, bac général bi tey jii la ñu koy door ci Sénégal, dinañ ci dellu siwaat. Sport ak xibaaru bitim réew ak yéenekaay yi mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi ngeen topp ñu faram fàcce ko. Salaamaaleykum. Ginnaaw liggéey yu am solo yi commission des lois ci Assemblée nationale def nañu ko, daal dinañuy dëxëñ ay xët yu bind nañu ko ngir ñu soppi ko ci constitution bu Sénégal, ñu koy woowee révision constitutionnelle. Am na amendement yoo xam ne am na ba ñu ko yóbboo ca plénière ba ci teewaayu ministre de la Justice bi fa teewaloon gouvernement bu Sénégal. Waaye ci cëppaandaw ja mujj nañoo saxal boobule constitution ak coppiteef yañ ca namm. Leeral yi ak Sira Béatrice Ndione, Cheikh Tidiane Sène.
Nañ koy taxawal ci Assemblée nationale ci limuk 129 ci ay voix ànd nañ ci. Assemblée nationale nag ñu mën fa xayma limuk 165 ci ay siège. Vote bi nag ñu amal ko ci ab séance boo xamante ne député yu opposition bi dañoo rek boycotté, député non inscrit ak it yu groupe Takku Wàllu Sénégal dañoo rek génn salle bi, ginnaaw sax nag ba rek gendarme yi forcé kii la di Abdou Mbow ngir rek mu génn.
Jóg dal ci sama kaw, ñii di ma gajj, ñii di ma saaga, ñii di ma dóor, mais gis ngeen ma taxaw, ñoom ñépp amul kenn ku ma mën a génn. Ñu pare foofu, ñu wuti li nga woowee mooy gendarmerie, te gendarmerie yi gis ngeen dañoo encagoulé wu, parce que ñoom loolu la ñu xam, violence la ñu xam. Mais bi ñu ñëwee ñun aussi, dama bëgg wax Sénégal ne bu desoon benn nit, ñaari nit, dañuy taxaw xeex.
Lu ni mel, Aïssata Tall Sall di ko ñaawlu, jàpp ne sax nag présence bu gendarme yi du yoon, te sax bile révision bu constitution bi du mujj fenn.
Parce que c'est une faction qui est en train de la voter. Elle n'ira
Loi bi du dem fenn ndaxte dañuy jalgati yoon, ndax bu ñuy voté mu bëri coow ak kawo, du mujj fenn. Yoon dina delsi. Li ñuy def nii ay foo kepp la, nañu foo nag, ndax dañoo jàpp ne seen mandat dañ ko war a fowee. Ñun suñu mandat jël nañ ko ci sérieux, ndax dañoo respecté askan wi, te ñoom joxuñu cër benn yoon askan wi. Ñu ne ab majorité la boo xamante ne Pastef moo am doole bi. Waaw, nangul nañ leen ko, waaye ab majorité la boo xamante ne boo xoolee ba ci biir njariñam bariwut.
Une majorité Pastef, oui, mais une majorité Pastèque.
Leneen lu ñu mën a nemmeeku mooy séance bile amal nañu ab rejet bu ñaar ci ay amendement boo xam ne gouvernement bi moo ko taxawaloon. Ki ko doon défendre di jëwriñ bi ñu dénk wàllum justice, maître Moussa Sarr. Yooyu le amendement di rek dellu si ci observation yi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko. Bu njëkk mooy rek njiitum réew mën rek di diriger ab parti politique. Beneen bi ci topp mooy rek leeral bu baax a baax yenn ci ay disposition bu texte bile ngir rek ñu mën a préserver yenn ci ay équilibre institutionnel ak it budgétaire yoo xamante ne nag moom la ñu dëgmal ci rek doxalinu Cour constitutionnel. Naam sax jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon amal na ay explication, loolee teewut nag majorité parlementaire bi des ci seen position. Député yu Pastef yi daal di rejeté yi li amendement nga xamante ne nag gouvernement bi taxawaloon na ko, mu yemook lekk décision bi nga xamante ne jëloon nañ ko ca commission des lois. Révision bu constitutionnel bi nag mujjee nañ ko adopté. Loolee nag méngoo ak sàkkuteef bu majorité parlementaire bu Assemblée nationale.
Président Assemblée nationale Ousmane Sonko dellu soit na ci ay tomb li tax mu def problème ci ñi féete ak président de la République ak moom ci boppam, muy déclaration patrimoine ak yeneen ci ay tomb yoo xam ni am nañu ëlëmte li tax ñu def ci ay amendement. Li ñu jublu ci révision constitutionnelle boobu, dañ ciy déglu président Assemblée nationale Ousmane Sonko.
Waxtaan bu jaaree na fi am xam-xam jolli na fi, Sénégalais yi jàngat nañ ci ba xam lan mooy réforme bi. Moo wax ni réforme bi kenn moomu ko, ñun ñëpp a ci liggéey. Dégg naa ñu naan dañoo foqati réforme bi ci président. Déedéet, président ñun li ñu liggéey ci réforme bi liggéeyu ko ci, ndax ñun ñoo doon tëju di yendu ba ngoon sëgg ci texte bi. Bi ñu paree dañ ko yéet jox ko ci clé USB. Donc réforme bi moomu ko, te Assemblée nationale bi moo ko ëpp sañ-sañ ci wote ay loi, wote rawatina nag loi bi nga xam ne loi constitutionnelle la. Dama bëgg Sénégalais xam ni suñu constitution ñaar rek la may ñu mën a soppi constitution.
Moo xam askan wee ko def directement, boobu dañuy woote référendum, wala Assemblée nationale moo ko def. Président amul boobu sañ-sañ. Kon lii assemblée def cëram la. Te nag nañu xam ni assemblée bi ñu ne woon dina soppiku, dina soppi ko ba Sénégalais yi gis ko. Su weesoo loolu, ñu xam ni constitution bi dagguñu ko pour kenn. Képp koo xam ne tey bëgg ngaa jiite réew mi, yow xam nga ni constitution bi lañ ca def concerné la. Bu la Yàlla mayoon ba dénk la it, la ñu ne yow alal gi nga am, koom gi nga am bi ngay dugg ñu fal la président, nga taxaw ne benn kër laa am, benn oto laa am, lii moo nekk sama compte bancaire. Xanaa kay boo defee 5 ans wala 10 ans, booy dem war ngaa dellu ci askan wi ne ñu xoolaat nag yow ci diggante bi ndax jub nga fi ay milliards. Ci président de la République boo xam ne nee nañu salaire am 4 millions 800 la.
Muy kàddu yu bàyyeeko ci Ousmane Sonko di président Assemblée nationale. Waa Takku Wàllu nag dañoo génne Abdou Mbow. Waa Takku Wàllu ak seen ay député, Abdou Mbow ak perturbation yo mu doon indi dañ ko mujj génne. Waa GIGN ñoo dugg ci biir Assemblée nationale ne ko bul yàq xew yi, ku man di demal tëddi bañ a yàqal ñu naanagul. Loola daal lañu ko def, taxañ ko daal di koy génne. Tam na leen nag côté bu ne. Lu may loolu itam nee na waa force de l'ordre yi violence la ñu xam, ay kàddoom la yu mu teg ci seen kaw. Xeetu doxalin yu mel noonu ba gendarmerie wàcce biir Assemblée nationale ci hémicycle pour régler situation bi. Diggante 1962 2026, ñeenti yoon la mos a xew foofee ci Assemblée nationale. Leeral yi ak Ibrahima Khalil Diémé.
Ci taarik réewum bu Sénégal, ñetti moment dong lañu mën a jàpp yi nga xamante ne ñoo musoon yëkkati tension yi foofee ca pencum ndawal réew ma. Ba ca njëkk mooy crise bi amoon ci weeru décembre 1962, mu nekk événement bi nga xamante ne Sénégal dundoon na woon, événement post indépendance bi nga xamante ne mu ngi tukke woon ci xiiro ak ŋaayo bi amoon ci sommet bu état bu Sénégal diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia ca 14 ci weeru décembre 1962. Mu amoon ab groupe député bi nga xamante ne moo déposé woon ab motion de censure ngir rek mën a daaneel gouvernement bu Mamadou Dia. Ci 17 ci weer boobee, ngir empêcher vote bu motion de censure boobee, Mamadou Dia daa di jox ndigal ngir ñu évacuer Assemblée nationale bi jaarale ko ci force armée yi. Mu am ñeenti député yi nga xamante ne dañ leen arrêté woon ci jamono boobee. Armée bu Sénégal ñëwaat rangé wu ci côté Léopold Sédar Senghor. Naka noone la ñu daal di arrêté kii di Mamadou Dia. Ñu daal di jógee ci régime parlementaire dem ba ci régime présidentiel bu mucc ayib. Ci weeru septembre atum 2022, ñu dundaat yi te li ni mel foofee ca Assemblée nationale. Gannaaw 60 ans ci 14e législature boobee nga xamante ne jamono boobu Macky Sall moo nekkoon président bi, ñu amal élection législative yi, ñu war a installer député yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk législature boobee. Mu am pëccëxoo bi nga xamante ne gis nañu ci pëccëxoo bu jéggi dayoo diggante député yi. Élection législative yu 2022 yooyee moo taxoon ba ñu daal di gis Assemblée nationale bi nga xamante ne daanaka xaaj nañ ko ñaar. Ña ca des ñoo di député yi nekk Benno Bokk Yaakaar, ñeneen ñi nekk ci opposition bi, ci Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Bés bi nga xamante ne ca la ñu waroon installé président bu assemblée boobee, mu am xiiro ak ŋaayoo. Député yu opposition yi daal di jéem a saboté élection boobee, ba tax na sax am na ñu jëloon kees ba ñu waroon sànni ay xob dem ak moom. Ci kaw blocage boobee ak it dóorante yi nga xamante ne gis nañ ko ci assemblée bi, président bu séance bi di Aïda Sow Diawara jox ndigal ni ko article 5 bu règlement intérieur Assemblée nationale daal di maye gendarmerie mu dugg ci biir assemblée bi sécuriser perchoir bi. Naka noone lañ daal di amal ab vote mi taxoon Amadou Mame Diop daal di nekk président bu Assemblée nationale boobee. Ci weeru février atum 2024, ñu amaat it benn épisode ca Assemblée nationale boobee, gannaaw ba ñu bëggoon toxal élection njiitu réew ya ñu waroon amal ci février atum 2024. Député yi ñu daal di examiner ab loi constitutionnelle ngir rek mën a reporter élection yooye, wante opposition bi daal di lànk ne du ci dal. Moo indiwoon pëccëxoo bi ca assemblée boobee, ba tax na président bi daal di woo gendarmerie mu dugaat ci hémicycle bi. Ci 29 ci weeru juin atum 2026, Histoire daal di tënkaat encore, ñu gis ni ci Assemblée nationale bu Sénégal am na pëccëxoo bi nga xamante ne moo fa nekkoon. Loole nag mu ngi sokkeeku ci proposition de loi ku ci wàllum réforme constitutionnelle, te député yi nekk ci majorité parlementaire bi di PASTEF ñoom ñoo ko daal di proposé. Naka noone Ousmane Sonko daal di convoqué séance plénière ci altine gi 29 ci weeru juin atum 2026 ngir ñu adopté loi boobe. Député yi nekk ci opposition bi d'accord ñu ci li ni mel, moo waral noonu ñu jéemoon freiner séance plénière bi. Loole it indi pëccëxoo bu rëy, wante président bu assemblée bi woo force de l'ordre yi ñu daal di dugg ci Assemblée nationale bi. Naka noone la ñu évacuer Abdou Mbow ak ay ñoñam yi nga xamante ne bëggoon nañu troubler séance plénière bi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Ba tey ci wàllu xibaar, tey bac général bi, tey jii la 180 000 yu toftal 797, 180 797 candidats yoo xam ni ñu ngi leen séddale ci 543 jury, muy 543, séddale leen ci 404 centres, muy 404 ci ay centres. Ñiy def nag littérature ñoo ëpp 82%, mu soog a des rek ñiy def science ak yu mel noonu le tënku ci 15% ci bac général boobu di door tey jii ci suba gi. Bonne chance, yal na Yàlla defal leen ndam. Ba tey ci wàllu xibaar, 15eelu édition bu concours national Miss Mathématique ak Miss Science 2026 ñu ngi ko amal ni ki démb ci altine ji. Khadijatou Ka nekk ci académie de Thiès ak Soxna Mame Bousso Mbacké Gueye nekk ci académie bu Dakar ñoo jël boobu le prix, gagné ko. Xew-xew waa ngi amoon ci teewaayu Bénédicte Sagna.
Tum ren concours bi dafa gën a am engouement. Lu toll ci 2800 candidates ñoo doon jongante, ñu bàyyeekoo ci école yu bari ci biir réew mi, yéegal niveau bi ak ay moyenne yu rëy lool.
Te réew, il faut nga am ay scientifique. Réew, il faut nga am ay technicien. Réew, il faut nga am ay technologue. Réew, il faut nga am médecin, am ingénieur, am lépp. Loolu nag li koy joxe naturellement mooy ci école yi nga mën a am ay élèves yoo xam ni ci wàllu science, ci wàllu technologie, ci wàllu mathématique nekk nañ ci, xarañ nañ ci. Te réew àdduna yi sooy xool ñi gën a développé, seen nombre ingénieur dafay nekk ay nombre yoo xam ni par at nombre yu takku. Yii yëpp ñuy def muy concours yi ak yi ñu war a lancer bientôt ci science, technologie ak lii Miss Math, yooyu yëpp ci cadre googu lañ koy dugal.
Jubluwaay bi gën a yaatal filière scientifique yi, sukkandiku si ngir defal suñu ëllëgu réew, fexe ba ñépp gis ci seen bopp.
Mooy promotion science ak technologie, rawatina nag ci suñu doomu jigéen, ndaxte ay jamono jigéen ñi daanuñu sax dem école, surtout nag ci wàllu science ak technologie. Dañu mel ni leen ci beddi woon, leen ci génne woon. Léegi ministère de l'Éducation nationale bëgg gën a jox doole jigéen, gën ko jox gëdd, gën ko encourager ñu dugg ci filière scientifique yi ak technologie yi.
Ci taarix boole jigéen yu gën a farlu ci wàllum njàng, waaye li ci yees mooy jigéen yi di dund ab woylaago lu ni mel di firndeel ni école ñëpp a ko bokk. Mamba Guirassy, ministre de l'Éducation nationale.
Ci benn nouveauté mooy gis ngeen ni bii yoon les enfants en situation de handicap tamit dañu bokk. Généralement dañu leen naan exclure, mais bi yoon gis ngeen des non-voyants, malvoyants ñu bokk ba pare am ay distinction, distingué wu de façon extraordinaire. Kon vraiment c'est un changement de taille et lii yëpp nag moom mooy la nouvelle école, une école inclusive.
Yéeni kilifa réew mi mooy fexe ba sukkaliku jàng bi ak jàngale bi, rawatina ci jigéen yi, jaarale ko ci science, technologie ak xarale yu bees yi. Kii di Adja Soda Sarr mooy Miss Math, Mame Bousso Mbacké Gueye Miss Science.
Ñu ngi lay jaajëfal, Bénédicte Sagna. Moustapha Guirassy, ministre de l'Éducation nationale, dellu sat ni ci xew-xew yi ni mu amee solo, waaye surtout nu ñuy gën a ñaaxe jigéen ñi ñu gën a xemmeem scientifique, dina leen gën a mën a dimbali. Ñu teewlu kàddu ministre bi.
Promotion des sciences et technologies mi ngi en marche. Loolu yëpp pour dire que refondation boo xam ne ñoo ngi ci di démocratiser science ak technologie, Di dem dans le sens donc de la réforme même du baccalauréat, di dem dans le sens aussi de l'accès à la formation professionnelle dès la classe de CM2. Yooyu yëpp moom la ñuy def en cohérence pour mën a assurer donc une bonne promotion des sciences et technologies. Donc di jaajëfal suñuy doomu jigéen, jaajëfal donc encadrement yi, parents yi. Parents yi nag dem ci taxaw bu baax, ndaxte gis nañu marraine yoo xam ni tànn nañ leen. Am na lu am solo lu ñu wax, mooy suñu wax société éducative. Ndekete ñoom seen parcours li ko gën déterminer mooy engagement ak conseil donc des parents. Mais bi gën doy waar mooy marraine boo xam ni amoon benn handicap moteur. Marraine bi nee na yaayam moo ko doon boot di ko yóbbu école, ñëpp seede ko. Donc moo tax tamit ñu décider yaay yooyu ak papa jooju ñu jox leen raaya pour distinguer leen. Mais en les distinguant, dañu bëgg distinguer simplement tous les parents, gis ni jaajëf bi ngay def sa doom.
Muy kàddu yi bàyyeekoo ci Moustapha Guirassy, mooy ministre de l'Éducation nationale ci gouvernement bu Sénégal. Gendarmerie nationale defati nañu liggéey bu am solo. Lu toll ci 273, 273 candidats ci immigration clandestine la ñu teg loxo ci côté île du Saloum, Fimela. Ñooñee dañu doon bëgg dugg ci gaal ngir dem Barcelone. Leeral yi ak Abdou Sarr.
Lii di Gendarmerie nationale daal dina xamle ni ci opération yi nga xamante ne daal dina ko amal pour xeex lii di immigration irrégulière fii ci Sénégal, daal dina teg loxo 283 ci doomu aadama yu doon pare pour génn réew mi ci anam bu jaarul yoon pour yegg fële sa îles Canaries sa Espagne. Buñ sukkandikoo ci kilifa yi, daal dinañu xamal ni bile opération mu ngi daal di xew ci alxames ci 15 ci weerum juin, booru 19 heures, fële nga xamante ni moo di sa Baasul, bokk ci département bu Foundiougne. Li di gendarmerie bu Fimela daal dinañ yegg ci ginnaaw ba ñu amee ay renseignement, ñu xamal leen ni ay gaal yu bari ñuy pare pour mbëkk ji. Pour mën a matal bile liggéey, li di escadron de surveillance et d'intervention bu Fatick daal dina jàppale ñi nga xamante ne ñoo di brigade de Fimela ak benn détachement bu bawoo fële ci section environnement. Yi lee ndaje moom moo tax ñu mën a teg loxo lu toll ko ñetti gaal yoo xam ne dañoo pare woon pour dem, benn bu mag ak ñaari ndaw. Li mu nit ñi am solo lool, ndax lu tolloo ko 293 ci ay doomu aadama, 265 ay góor lañu, juróom-ñett yi ay jigéen lañu, ñett ñi di ay xale. Buñ sukkandikoo ci gendarmerie, 269 ci ñoom ay Sénégalais lañu, waaye am na tamit ak benn Gambien ak li nga xamante ne moo di ak benn Malien. Bile opération bu mujj mi nga xamante ne li di gendarmerie nationale daal dina ko amal pour xeex doomu aadama yi nga xamante ne dañuy génn dëkk bi ci anam bu jaarul yoon, mu ngi gën di doon jafe-jafe fii ci Sénégal ak ci sous-région bi. Waaye ñi nga xamante ne ñoo di kilifa réew mi ñu ngi woy ci seen wet pour jéem a dakkal li ni mel.
Ñu wax ci wàllu xibaar, ki nga xam mooy Dame Amar, nekk agent bu port autonome de Dakar, bokkoon ci affaire ngóor jigéen ak dossier Pape Cheikh Diallo bi, mujj na bàyyi, mujj nañ ko bàyyi ni ki démb. Loolee dinañ si dellu sax ba mu gën a yaatu ci yeneen i xibaar. Ci wàllu bitim réew, Gana, taw bu méttee méttee fa am boo xam ne def na inondation. Am na ñetti nit ñoo xam ni déjà faatu nañu ci xeex boobule. Leneen ci wàllu xibaar, ñu wax rek diggante Argentine ak Chine ak États-Unis daal di nay wax li tënku ci wàllu coopération militaire seen diggante ak Chine. Donte woon ni itam am na lu ko naqadi ci Chine ak investissement nucléaire bu muy def ci Argentine toll ci 14 milliards francs CFA. Ngeen jéggal ma, ñu wax ci wàllu Iran ca Moyen-Orient. Daanaka am na cessez-le-feu, mais cessez-le-feu bu fragile ah, ndax bu ñu seetee frappe américaine yi mu ngi continuer ba léegi ci fi nga xam ni moo di Téhéran. Iran itam mu ngi commencé mel luy wanewu, ndax mu ngi génnee ay jumtukaay yu doy waar ci ay camps souterrains yi nga xam ni ñu ngi foofee ci Iran ngir mën a riposter jàkkaarloo ko Américains yi bombardé ay places stratégiques foofee ci Iran. Loolu nag sabab na ak wàññeeku jamono ji tembe ci xel yi nit ñu dale woon ci cessez-le-feu. En tout cas, détroit d'Ormuz ba léegi mu ngi gën di indi fitna, te it nag mooy source bi ñu mën a jële jàmm. Donte woon annoncé nañu fa benn attaque boo xam ni benn navire marchand bu Iran moo ko moom. Loolee nag Attaque la gu doy waar goo xam ni Iran daf ko ñaawlu. Laneen ci wàllu xibaar, li ñuy wax rek ci li nga xam ni moo di laneen ci wàllu xibaar ci wàllu société, drogue ak ni nga xam ni noonu lay yaatoo. Bu ñu sukkandikoo ci record mondial bu ONUDC, daal dinay alerter ni production bu cocaïne ci 4 dem ci 10 la jógee, maanaam dafa yokk yokk bu jéggi dayu ci at yi. Ndax bu ñu seetee lu toll ci 4100 tonnes moom la ñu doon produire ci drogue ci 2024, waaye ci 2026 bi yokk na 13 %, ndax ni ñuy yokkee production bi moo jéggi dayoo, ba tax nag ONUDC daal di am tiitange di ci dànkaafu ñu jël seeni ay responsabilité ngir gën a taxawu njaboot yi ci consommation drogue ci àdduna bi yépp. Leneen ci wàllu xibaar ca RDC, dafa mel ni jàmm ji ñuy wax dey ci këyit yi dong la yem, waaye guerre bi ma ngay continuer ca nord bu RDC, ca Kivu ak Sud Kivu. Donte woon ni am na ay accords yoo xam ne signé nañu ko, ñii di waa M23 ñu ngi continuer def njombe di assassiner ay civil ci ak ma tey. Ba tey ci wàllu xibaar, Venezuela, yéen a ngi fàttaliku séisme bu métti ba fa amoon, muy suuf si yëngatu boo xamante ni bi tey bi ñu xaymaa def bilan bi, 920 personnes lañu ni ñoo ci faatu, muy 920 nit ñoo ci dee. Am na 3000 nit yoo xam ne aussi am na ñooy gaañu gaañu yu méttee métti ci tremblement de terre bu métti boobu am foofee ca Venezuela. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaama Kocc Barma di ànd ak Solo Média, 24 simili toftalu ci 8 waxtu. Sport, ñu ànd ci ak Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ay ci ñu bàyyi la, suñu gaynde yegg nañu ci Amérique, ci Washington.
Waaw, yegg nañu, dinañ ci ñëw ci kanam, waaye des tàmbali nag ak match yi am ni ki tey, Coupe du monde gi, match bu am solo di xaar suñu naataango yi ca Côte d'Ivoire, ñoom ñuy jongante ak Norvège ci 16e de finale yi. Kon jàppale ne match bu am solo lay doon. Enjeu yi bëri nañu, ndax kii qualifié moom mooy jongante ak Brésil ci huitième de finale yi, Pape Maguette Ba.
Coupe du monde gi ak doomu africain yi nga xamante ni ñu ngi ciy def ay jéego. Tey jile ca Dallas, ñii di waa Côte d'Ivoire war a jàmbaarloog ak waa Norvège. Mu nekk match boo xamante ni ñëpp a ngi koy bàyyi xel ci 16e de finale Coupe du monde. Ñoom éléphant Côte d'Ivoire, ñoom wane nañu seen xar kanam sax ba jàpp ne ñoom war na ñoo mën a sori. Ñoom sax seen but yëpp ñu ngi ko daal di dugal si ñetti match yi ñu génn. Ñoom sax ñoo daal di njëkk taal caax yi. Mu nekk jéego gu am solo goo xamante ni réew Afrique gëj ñu ko def ci Coupe du monde. Gannaaw seen ndam ci seen diggante ak Équateur ak benn jël seen kanamu ak waa Allemagne, ci simili yu mujj yi lañ ko daal di ñàkk. Ñoom waa Côte d'Ivoire delluwaat ca nañu meloon, daal di gagné waa Curaçao ci ñaari bitu Nicolas Pépé. Waaye ñu ngi jàkkaarloog Norvège goo xamante ni ñu ngi yaakaar ci seen ñaari attaquant di Martin Odegaard ak kii di buteur bi de Erling Haaland. Ñoo Erling Haaland sax nekk koo xamante ni dugal la gum na ñetti but ci biir Coupe du monde. Ñoom Scandinavie ñoom it dugal ay but, waaye tamit encaissé nañu ay but ci tournoi bile ci Coupe du monde gi. Lu ni mel wane ne ñoom am nañu ay attaques yoo xam ni à tout moment war nañoo mën a taal caax yi. Bokk na ci tamit loo xam ne war nañ ko bàyyi xel, muy attaquant bile di doomu Côte d'Ivoire Yan Diomandé, am 19 at. Moom sax club yu bëri ci Europe di ko bëgg a jënd. Waaye tamit keneen nekk benn jeune norvégien, Antonio Nusa, bokk ci koo xamante ni ëllëgub footballu Norvège am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon match boobu diggante Côte d'Ivoire ak Norvège, ñu koy bàyyi xel. Ku ci gagné, Brésil ngay jàkkaarloog ci huitième de finale Coupe du monde.
Beneen match bi tey ba léegi ci 16e de finale Coupe du monde gi, France Suède lay doon. Laata kon ci guddi gi, 1h du matin, Mexique di jongante ak Équateur. Coupe du monde bi démb, 16e de finale yi neexoon na lool. Maroc qualifié na ci huitième de finale yi gannaaw bi mu daanee kon équipe bu Pays-Bas ci teg door bi. Dañoo tembo woon, ku nekk daa dugal moromam benn but, ñu dem teg door, Maroc daal di daan 3 bal ci 2, kon fekki Canada ci huitième de finale yi. Brésil moom it dafa am ndam ci kanamu ko Japon, qualifié na kon ci 16e de finale, ci huitième de finale yi kon gannaaw bi mu daanee Japon 2 buts à 1 ni ki démb. Beneen boo xamante ne démb moom moo nekkoon sensation bu bés bi, muy élimination bu Allemagne.
Nga xam ne kon Paraguay moo ko daal di éliminé ni ki démb ci teg door bi, séance de tir au but. Ci xibaar dellu si waat nag ci équipe nationale bu Sénégal ak tanière bi. Démb yegg nañu foofee nga xam moom mooy ca Washington, ca Seattle, gannaaw bi nga xamante ne jóge nañu ca New York. Ñoom gaynde Sénégal nag, foofee ca Washington, ca Seattle, la ñuy daal di jongante ak Belgique. Ëllëg lay doon kon ci àllarba gi. Gaynde Sénégal war a laale kon ak Belgique ci 16e de finale Coupe du monde 2026 yi. Kon ëllëg tey jii talaata gi, daañu def conférence de presse d'avant match, daañuy def it tàggatu bu mujj laata ñuy dem ci match bi ëllëg. Kon bu 20h jotee lay doon. Ci xibaar ba li, gaynde Sénégal ëllëg maillot vert yi la ñuy sol, loolu la ñu xamle Fédération sénégalaise de football. El Hadj Mansour.
Ñu ngi lay jaajëfal, Alamine. Jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Jeexal nañu xibaar suba gi ci kàllaame Kocc Barma. Nis kiis ñu daal ñëw ak yéen jàngatal leen li bopp yéen kaay yi xëyee, mooy doon pàcc gu mujj gi ñuy jeexale xibaar yi. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak Solo Média.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet.
Projet bi yéen la, yéen la ñuy àndal tabax ëllëgu Sénégal.
Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Képp kuy citoyen, bépp patriote, képp ku am kàddu, romb na simple carte. Carte de membre Pastef bu bees bii mooy jumtukaay bu ñu lay ràññee dëgg.
Dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi.
Mooy mandargaal suñu jaayante.
Jële fi nger ak sàcc xaalis.
Mooy keno bi tax ñu mënal suñu bopp.
Jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal.
Ci wàllu finance.
Delloo si alal réew mi ci réew mi.
Te it mooy firndeel suñu bokk ci projet bi.
Séddale ko ci séddale bu maandu.
Bés bu am solo mu ngi ñuy xaar.
Réew dafay torlu à des moments historiques.
4 fanu juillet, waajal leen rendez-vous bu mag a mag.
Moment historique boobu la ñu toll.
Di ngeen ko mën seetaan en direct, en simultané si Jotna. Dundu leen lancement officiel bi si Ndakaaru.
Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main.
Pare leen, jël leen seen place ci histoire.
Yéen laa koy wax, la jeunesse.
Connecté leen, takku leen, taxaw gaaw wut seen carte.
May laaj nag.
Pastef, le don de soi pour la patrie.
Sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew.
Lancement officiel carte de membre Pastef bu bees bi.
Ndax pare ngeen?
4 fan ci weeru juillet lay doon.
Ndax pare ngeen?
En direct ci Jotna.
On s'est beaucoup battu pour un projet.
Carte de membre bu bees bi mooy firndeel jaayante gu dog.